Nuyu na la.
Waa, fay naa leen. Salaamaaleykum waa Dak Médina. Ah, yéen ñi nga xam ni, ah, macha Allah, début El Hadj Keita da ngeen si jàpp, carrière El Hadj Keita jàpp ngeen si, maa ngi leen di bëggee.
Waaw, tey nag ñu gis la fii ci Grand Théâtre ci guddik Seydina Mohamed ba xam ni Kara Moto moo ko organisé. Nga ñëwal ñu ci loolu tuuti rek.
Waaw, Kara, ku ko xam xam sama digganteeg moom ak El Hadj Keita, ñëpp xam nañ ni boobu démb la te dara xewagul. Kon maanaam bu wootee bésub Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñun ñëpp dañ fiy teew, ndax yonent bi moo tax ñu bind ñu, moo ñu gën ñun ñëpp. Kon bés bi ñàkk cee teew wurut. Waaw, ñu gëm ñu jëm si gàmmu tamit, fi mu tombé sax dafa baax, ndax burdu bi boo xoolee ñëw na daanaka mu tombé. Kon sant nañ bu baax, waaw.
Waaw, El Hadj, lan ngay waajal?
Waaw, ñu ngi waaj ay projet, comme signé nañ ci label bu bees muy Maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone. Ñu ngi waajal ay projet yu bari, incha Allah tegal leen ko waa Dak Médina, yéen a ngi ci biir.
Waa, nga tàggal ñu yonent bi rek, sallallahu alayhi wa sallam.
Lu waay jàpp na bee la gën a la kulu fadla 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 waay. Muhammadun sayyidal kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min xurbin wa min xajamin daa ila laahu fal mustamsikuna bihi mustamsikuna fi xalqin wa fi xulqin walam yudaanu. Lu waay jàpp na bee la gën a la kulu fadle fadla fadla wooy.
Waaw, kontaan nañ El Hadj, jërëjëf.
Alaaji Fay la.
Alaaji Fay, ñu gën la xam ci El Hadj Keita, ngay tëgg katam. Kara Moto organisé lii di guddi Seydina Mohamed, tey ñu gis leen fi, lan ngay ñëw ci loolu rek?
Waaw, damay rafetlu bis bi comme bis boo xamante ne tey jii mooy bisu ki gën ñëpp. Waaw, Kara Moto nag bañ nekkee xale ba tey ñooy ànd. Kon nag lu mu xewle dañ ci war a tax rib, rawatina bisu Seyduna Muhammad de bisu ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu tey moo ñu fi war a sunu teewaay fii tey.
Waaw, boo amoon looy ñaax Kara rek, lan nga koy dolliwaat?
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek, xam ne lépp rek dañ koy teg ci loxo Yàlla. Man nag dama koy ñaanal lu mu mën ren Yàlla na ko mu Yàlla na ëpp, Yàlla na gën a saawante baawaan. Lu mu mën ren bu déwénee mu am lu ko raw ci barke yonent bi, parce que sonn na ci bés bi, def na ci lépp lu mu ci war, waaye sunu borom def na ci jàmm ak xéewal, macha Allah. Daal di kontaan na ñëpp, kontaan nañ. Man dama koy ñaanal rek mu gën ko def ay ati at, ñëpp ba ñëpp fekkee ko nag. Waaw, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo ñi génn àdduna ñëpp, sunu borom xaare leen àjjana ci barke yonent bi. Waaw.
Looy wax ci Dak Médina?
Non, Dak Médina sunu télé la. Sunu télé la, parce que boo nee Dak ne Médina rek, Médina moo jur fépp. Kon nag télé bi lu war a loo xam ne day luy dem la. Kenn du ko téye. Médina moo fi ne.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, Cheikh bi.
Tur bi naka la?
Mohamed Ndiaye.
Waaw, Mouhamed Ndiaye, tey ñu ñëw gis la ci guddi Seydina Mohamed gi Kara Moto organisé, ñu gis la nga sol staff, nga ñëwal ñu ci organisation bi.
Bon, Kara suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu nit la. Su xewlee dañ siy jàpp lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndax lii rek lañ ko mënal, wax dëgg Yàlla, te lii la xarit di jëriñ moromam.
Ñu gis la ci staff.
Waaw, dañuy ñëw futteeku liggéey jàppale ko ci bisam bi, ndax bu dul dara ci droit chemin la woote, te dañ ko siy jàppale, muy lu neex Yàlla ak yonent bi ak mag yu baax yi fi nekkoon. Amuñu lu dul def ci suñu kéem kattan.
Kara, boo amoon loo koy dolli di ko ñaax rek en tant que jeune muy def guddik Seydina Mohamed, lan nga koy wax?
Mais yeneen édition yaa ngi ñëw, ñun ak moom ba partout dans le monde. Ah oui, ñun ak moom dinañ wër Afrique ci kàttanu Yàlla, wër Europe ci kàttanu Yàlla, wër Amérique ci kàttanu Yàlla.